Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili Rahman Muhammad ibn Abdillahi alqurashi almakki thumma almadani, bi abi huwa wa ummi, salawatu rabbi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi altayibin altahirin wa ala sahabatihi alghurri almayamin wa ala man daana bidinihi ikhlaasan wa ihsaanan ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla moo màggami subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàngat nag téere wam solo, muy kitaabu tawxid, dib téere woo xamante ni ki ko taalif di kamfore lislam boobee Muhammad ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mu taalifoon ko nag, mbokk jullit wi, ngir leeral ci ndeslaayu diine gi de, muy wéetal gi ñu war a wéetal Borom bi subhaana ci bépp jaamu goo xamante ni ñu ko koy jaamoo moom Borom bi subhaana. Yàlla nag ci yërmandeem ak mbaaxam yombaloon nañu, mbokk jullit wi de, ba ñu jëloon aslëf ci téere wi le, ba yeggoon nag ci buntu woo nga xamante ni moom borom téere bi di Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, ubbi woon na ko, dëppee ko baabu ma jaa fi at-tanjim, di buntu woo xamante ni da ko ubbi rek ngir jàngal ñu lerot ci Alquran ak sunna yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alay, di dellu ci xam-xam gi nga xamante ni day màcc jëm ca biddéew yeeg weer weeg jant wi. Mbokk jullit wi, comme ni ko xamee, am na ab mambastal koo xamante ni tegoon nañ ko ci kalamu bunt wi. Loole yëpp nag ngir rek ñu mën a xam façon xam-xam gi la ca dagan ak lu ci daganul, ay xaajam ak la ca Yàlla wax ak yonantaam, waaye it la ca borom xam-xamu lislaam yi faram fàcce leeral ko. Loole yëpp nag ñu tegoon ko ngir, comme ni ma la ko waxee, ñu mën a gën a dégg buntu ni mel. Tey nag, bu soobee Borom bi subhaanahu wa taala, dañuy fas yéene xuus nag ci buntu wi le, di ñaan Borom bi subhaana mu may ñu lii di tawfiq, di ko ñaan moom Borom bi subhaana lépp loo xamante ni mu ngi fi jóg comme kàddu, lenn bañ ko yëkkati lu dul ut ci ngërmande moom Borom bi subhaana ak yërmandeem ak payoram moom kot, walis leneen wala keneen. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في التنجيم. قال البخاري في صحيحه: قال قتادة: خلق الله هذه النجوم لثلاث: زينة للسماء، ورجوما للشياطين، وعلامات يهتدى بها، فمن تأول فيها غير ذلك أخطأ وأضاع نصيبه وتكلف ما لا علم له به. انتهى.
Mbokk jullit wi de, Ibn Abdul Wahab, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa ubbee bunt wi ci aw wax goo xamante ni da ko toxal jële ko ci kenn ci magum lislaam yi. Mu di wax woo xamante ni boo demee ci téere al Buxaari, muy Saxiixul Buxaari, di nga ko fa fekk mu nettale ko lu ñuy loole ci façon goo xamante ni moom la ñu tuddee ci xam-xamu xadis al muallaq bi sigati al jazm. Moo di Buxaari moom ak ki mu askane la wax bi, muy Qataada, seen diggante am na ay nit yu bare bare yu ca dox.
Ndax nag Qataada bi ndongo la ci saxaaba yi, muy taabiin la. Buxaari li dox digganteem ak kooke bari na, waaye Buxaari waxul ci kan la ko jëlee, kooku ci kan la ko jëlee ba mu sësal ko ci Qataada. Dafa ne rek qaala Qataada, qaala Qataada. Loolu lañ tuddee muallaq, mooy ni bu nekkee ni borom téere wi fomp na càllale gi dox digganteem ak ki mu askane la wax ki. Loolu lañ tuddee muallaq bi sigatil jazm, mooy ni dafa ne qaala, waxul qiila wala dhukira wala ruwiya, dafa ne qaala. Loolu lañ tuddee al muallaq bi sigatil jazm ci xam-xamu xadis. Waaye nag càllale gi ñëw na ci yeneen téere, ñëw na ci yeneen téere. Ibnu Hajar al Asqalaani dafay wax ni ñëw na càllale gi, ñëw na ci téere Abd ibn Humayd ci tafsiram, ñu jëlee ko ci Shayban, muy Shayban ibn Abdirahman at-Tamimi al-Kufi, kooke jëlee ko ci Qataada, kooke jëlee ko ci Qataada. Muy asar nag bu wér, muy wax joo xamante ni wér na ni Qataada moo ko wax. Qataada bii nag, bokk jullit wi de, kii ci kanfure lislaam yi la bokk, bokk ci taabiin yi, comme ni ma la ko waxee, mooy ci ña jàng ci saxaaba yi, bokkuñu ci gën a nekk xale sax moom Qataada. Kii mbokk jullit wi imam la, muy koo xam boroom xam-xam gu géeju ci xam-xam, ci xam-xamu tafsir ak xam-xamu xadis. Kii mbokk jullit wi, ba muy juddu dafa juddu ñëw ci kaw suuf fekk mu nekk silmaxa. Ànd ak loole yëpp, loole terewu ko mu nekk boroom xam-xam. Kon boog am doom goo xamante ni dafa am laago, wala yow nga nekk koo xamante ni am nga am laago, loolu nekkul loo xamante ni mën na dox sa digganteeg nga jàngal lislaam ba géeju ci, nga jàngal lislaam ba géeju ci. Naam, Qataada bi nag, mbokk jullit wi, ci wax ji dafa lay wax rek xikam, da lay wax xikam yi nga xamante ni ñun xam nañ ko, mooy jubluwaay yi nga xamante ni xam nañ ko, li tax Yàlla bind bidéew yi. Li ñu xam ni mën naam am na yeneen mbir, waaye yii lañu Yàlla xamal ci téeram gi. Lii mbir yi ni li tax mu bind bidéew yi, mbir yi lañu wax, ñett yi lañu wax, waxuñu leneen. Waaw, waxuñu amul leneen de, waaye leneen loolee ku ci dolli leneen, yow yaa war a indi lay. Ndax nag téere Yàlla gi wañ ko jàngee ci tàmbali gi ba ci mujjantal gi, gis ñu lenn lu rax ñett yi. Yàlla fu muy wax bidéew yi di wax li tax mu bind leen, ñett yi la tudd. Waaw, ñett yooyu mooy lan? Moom Qataada nee na xalaqa Allahu an-nujuma li thalath. Yàlla dafa bind biddéew yi ngir ñetti mbir. Ñetti mbir la leen bind. Di nga ne ko nag ñetti mbir yooyu mooy lan? Mu ne zinatun lis sama, moo ne Yàlla dafa bind biddéew yi moom subhaana ngir biddéew yi nekk aw taar taar ñeel asamaan si. Moo tax guddi bu jotee ba àdduna bi lëndëm kurus, boo yëkkatee say bët xool asamaan si, da ngay gis naam lu mel ni lamp lu ne nay na yaaral, naam di leeral rafet lool. Mu ne zinatan li sama, mu ne zinatan li sama. Loole nag Qataada wax fan la ko jëlee, ndax nag waxoon nañ ko, dinañ ko waxaat ni diine Yàlla gii, diine Yàlla gii tudd lislaam, te moom rek mooy diine goo xamante ni Yàlla gërëm na ko. Ku ciy wax, ku ciy wax wala di ci def li ngay wax wala li ngay def, dafa war a am ndeslaay, te ndeslaay wi nag rombul ñaari mbir, mooy tere Yàlla wi ak sunna yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Nit ki tolluwaay goo mën a am, tolluwaay goo mën a am, dayo goo mën a am, boo waxee wax joo mënti wax, dinañ la laaj foo ko tibbee ci Alquran, foo ko tibbee ci sunna yonante bi. Boo ñu waxee lu mën a lu nit ñi mën a jàpp, ñu jàpp ko, way laa ñu bàyyi ko. Ànd ak nag tolluwaay goo mën a am. Qataada nag ba mu waxee loolee, dañuy sàkku ci moom, wala boog dañuy soxlo aw lay goo xamante ni mooy layal wax joojo ne bidéew yi bokk na ci li tax Yàlla binde leen, mooy ñu nekk taar ñeel asamaan yi. Loolu Yàlla kay wax ci Alquran Karim. Yàlla mooy wax: wa laqad zayyana as-samaa dunya bi masaabih. Yàlla mooy wax ni maa ngi giñ, wa laqad Walaqad foo ko fekk ci Alquran mooy wallahi, wallahi qad, moo ni maa ngi giñ ni ca dëgg-dëgg zayyana sama, naam, taaral nañu asamaan. Ban asamaan? Mu ne addunya, mooy asamaan gi gën a bi leen gën a jege, ndax asamaan juróom-ñaar la. Bii nga xamante ni ku yëkkati sa bët moom ngay gis, boobee la Yàlla di wax. Mu ne boobee maa ngi giñ ne ca dëgg-dëgg taaral nañ ko ca lan? Bi masaabiix, def taaral ko ak ay masaabix, mooy siraaj, mooy ay lamp, mooy ay lamp mu namm ci biddew yi. Qataada yemul foofee, loolu mooy bu jiitu, mooy ne biddew yi dañ ko bind ngir ñu nekk taar goo xamante ni Yàlla da koy taaral asamaan si. Wa rujuman li shayatin. Waaye ñaareel wi mooy jubluwaay bi tax Yàlla bind biddew yi, mooy mu nekk rujuman li shayatin, mu nekk loo xamante ni dañ koy sànni seytaane yi. Loolee romboon na fi, mbokku jullit ñi, ni ñii di jinne yi, ñii di seytaane yi, dañuy jóg fii ci kaw suuf dem di yëddu ci asamaan, dem di yëddu ci asamaan. Asamaan gi gën a jege nag nekk foofee di yëddu. Bu Yàlla dogalee benn mbir ba malaayka yi yëg loolee Yàlla dogal, di ko joxalante, di ko joxalante, naam, di ko joxalante ba mu yegg ci malaayka yi nekk ci asamaan bi gën a jege, ñoom seytaane yi dañuy dem di yëddu. Buñ ci foree lenn rek gaawuntu daw ngir indil ko njabarkat weeg bu xaabe weeg gisaanekat weeg maaman meeg maa xam ak nangam ak sangam, ñooño nga xamante ni dañuy woote woo xam kumpa, mu leen koy dee. Ca loolee nag, aha, malaayka yi dañuy jël aw mbir ci biddiw yi, dañuy jël lu ñu tuddee jumu, mooy lu mel ni safara gu nekk, safara la sax gi nekk ci biddiw yi, dañuy jël di leen ko sànni, di leen ko sànni. Léeg-léeg mu dal leen laata ñu yegg ci nangam ci gisaanekat bi, njabarkat bi. Léeg-léeg dina leen dinañ ci yegg mu soog a leen ni dal. Loolu nag la Qataada di wax fii ne wa rujuman li shayatin, mu nekk loo xamante ni dañ koy sànni shayatin yi. Loolu nag Yàlla moo koy wax, wa ja'alnaha rujuman li shayatin. Yàlla moo wax wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabih wa ja'alnaha rujuman li shayatin. Ñun Yàlla mooy waat ni ñun seen borom, naam, ñun ñoo taaral asamaanu àdduna gi, mooy bi gën a jege, ñun ñoo ko taaral ak biddéew yi ñu nekk comme ay lamp, nekk comme ay lamp di ko di leeral. Wa ja'alnaha, biddéew yooyo ñu daal di koy def mu nekk rujuman li shayatin, moo xam ñu def ko loo xamante ni dañ koy sànni seytaane yi. Mbokku jullit ñi, romboon na fi ñu wax la ni nekkul ni biddéew ci jëmm boppam moom la ñuy sànni, déedéet. Biddéew yi dafay des ci asamaan, nekk foofee taar di leeral, waaye ci biir biddéew yi dafa am safara goo xamante ni jumu safara gu ci nekk googu ñu tuddee ko shihab, ñu tuddee ko shihab. Loolu la ñuy jël di leen ko sànni, loolu la ñuy jël di leen ko sànni. Looloo tax Yàlla wax ci beneen barab ci Alquran, ci Saafaat, mu ne illa man xatifa alxatfa fa atbaahu shihabun thaqib. Ba mu des rek koo xamante ni dafay këf, dafay këf benn këfeen lay këf, mooy day këf wax daw nag ngir indil ko njabarkat bi wala gisaanekat bi. Fa atbaahu, mu daal di koy dàq, shihabun, juumu safara, thaqibun, buy bënn, yaani buy bënn yaram bi, buy bënn yaram bi. Naam, lii mooy ñaareel wi. Ñetteelu mbir mi nga xamante ni moo tax Yàlla subhaana bind lii di biddéew yi, mu ne wa alaamaat yuhtada biha, mu nekk nag ay mandarga, mu nekk ay mandarga yoo xamante ni dañ ciy tegtaloo ngir ginneeku, ngir ginneeku, ngir ginneeku. Mooy ni booy tukki mën nga xool weer wi wala jant wi wala biddéew yi, mën nga xool biddéew yi pour xool xam yoon yi. Fii la dëkk bi féete, fii la yoon bi féete, nangam ak sangam ñu ni mel, ba daal di ciy gindeeku. Loolu nag mu ngi ko jëlee ci Yàlla li muy wax fële ca sootu Nahl, fa Yàlla yo wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun, wa alaamaat wa bin najmi hum yahtadun. Yàlla mu ne ay mandarga te ñoom ci biddéew yi, bi najmi yaani bi nujum, ci biddéew yi la ñuy gindeekoo. Bokk jullit ñi, Boroom xam-xam yi dañoo wutee ci wax ji Yàlla wax fii wa alaamatin, muy ay mandarga. Ndax Yàlla mu ngi ci namm biddéew yi, moo ni biddéew yi ndax ñoom ay alaamaat lañu, ay mandarga la, ay mandarga lañu yoo xamante ni Yàlla moo ko def ci guddi, mandarga yoo xamante ni mën nga cee tegtaloo pour xam yoon yi, pour xam yoon yi booy tukki masalan. Mën nga ci tegtaloo pour xam waxtu weeg yu ni mel. Ñenn ci borom xam-xam yi ñu ne naam, biddéew yi ay mandarga lañu pour mën a xam yoon yeeg booy tukkeeg yu ni mel. Ñu ne luy gën a feddali loole mooy fa Yàlla di wax wa huwa alladi jaala lakum annujuma li tahtadu biha fi zulumati albarri walbahr, ni moom borom bi subhanahu wa taala moo leen defal lii di biddéew yi li tahtadu biha, ngir ngeen gindeeku ci, ngir ngeen gindeeku ci fi zulumati albarri walbahr, boo leen nekkee ci lëndëm lëndëmu jéeri jéeg géej gi, boo leen di dox ci suuf nekk ci lëndëm lëndëm, mu ngeen xool biddéew yi ngir xam yoon yi, ngir xam yoon yi. Boo leen nekkee ci géej gi di napp wala di tukki, naam, nekk ci lëndëm lëndëm, biddéew yi mën nañ leen gindi ba ngeen xam yan yoon ngeen war a jël ba yegg fi ngeen bëgg. Ñenn ci borom xam-xam ñu ne alaamaat yooyu Yàlla wax wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun, ñu ne alaamaat yooyu, mandarga yooyu mu tudd ci laaya ji, lim ci namm mooy mandarga yi nekk ci suuf, nekkul biddéew yi, mooy doj yeeg, mooy montagne yi, doj yeeg, tund yeeg yu ni mel, yooyu la ci namm, yooyu la ci namm. Ñu ne nax laata laaya ji, laaya ji muy wax wa alaamatin wa bin najmi hum yahtadun, laata laaya ji dafa amoon laaya ji ko jiitu, dafa amoon laaya ji ko jiitu. Mooy lan? Mooy fa Yàlla di wax walqa fi l ardi rawasiya an tamida bikum wa anhaaran wa subulan laallakum tahtadun. Muy wax moom day tudd ay xewalam yu mu defal doomu aadama yi. Moo tax saar woowee muy sootu Nahl la nit ñi di tuddee, yenn boroom xam-xam yi ku mel ni Omar ibn al-Khattab ak ñeneen, suratu Ni'am. Ma ni Yàlla di ci tudd ay xewalam yu bare bare yoo xamante ni ku ko settantal war nga xam ni kii dañu war a jaamu walis keneen wala leneen. Yàlla nag ne walqa fil ard, Yàlla moo san moo def ci kaw suuf rawasiya. Rawasiya mooy ay doj yoo xamante ni yu dëgër a dëgër yu sampu, an li an tamiidu li an la tamiidu, ngir ngeen bañ a di déngi déngi ci kaw suuf, ngir suuf si bañ a nekk loo xamante ni day bagante. Suuf si bu doon bagante doo leen mën a dund ci kaw suuf. Wa anhaaran mooy wa jaala anhaaran, mu def ci kaw suuf ay dex, wa subulan ak ay yoon, laallakum tahtadun, ngir ngeen mën a gindeeku. Wa alaamatin, mu def ci tamit ci suuf soosee alaamaat, ay mandarga. Ñu ne kon boog mandarga yooyu nekkul bidéew gi, mooy mandarga suuf si. Ala kulli haal, mbokk julit wi, li gën a yemb ci wax ji mooy ni Yàlla dafa def ci asamaan si ay mandarga yoo xamante ni dafa ñuy gindi, comme nu mu defee ci suuf ay mandarga yoo xamante ni dafa ñuy gindi. Dafa def ci asamaan ay mandarga yoo xamante ni buñ ko xoolee mën nañ xam yooneeg dëkk yu ñu jëm, muy biddéew gi. Mu def ci suuf ay mandarga yoo xamante ni dinañu tegtale yoon yi, muy doj yeeg, muy tund yeeg yu ni mel, comme ni ko Ibn Abbas waxee. Naam, Ibn Abbas dafay wax mu ne maalimu turuq binnahaar aljibal, naam, aljibal, wa yahtaduuna binnajmi billayl. Mu ne ci bëccëg gi li gindi nit ñi mooy lan? Mooy doj yi, mooy montagne yi, mooy tund yi. Ci guddi nag bu ñuy tukki lu leen di gindi mooy biddéew yi. Kon boog bu nekk ci ñoom rek alaama la, mooy mandarga la goo xamante ni danga ciy tegtaloo pour mën a xam yoon yeeg, naam, mën a xam dëkk yi nga jëm. Ya Qataada nag bu mu tuddee ñetti mbir yi ne lii moo tax Yàlla bind biddéew yi, ndax yii la Yàlla tudd ci Alquranul Karim, mu toftale ci wax ju am solo. Mu ne fa man tawwala fiha gayra dhalik, mu ne képp koo xamante ni nag mu ngi sàkku ci biddéew yi leneen lu wuteeg ñett yi, Mooy ni képp koo xamante ni mu ngi wax biddéew yi am na yeneen jubluwaay yu ci Yàlla jublu lu weesu ñetti yii mu ñu tuddal ci Alquran al Karim. Ku mel ni koo xamante ni nee naay biddéew yi mën nga ci tegtaloo pour xam, pour xam lii ñëw ëllëg ak ginnaaw ëllëg, pour xam kumpa. Kii wax ni biddéew yi mën nga ci tegtaloo pour xam ni nangam ak sangam mooy xew bés sangam wala weer sangam wala at sangam. Kooke wax na ci biddéew yi lu walis la Yàlla tudd tënk ko ci Alquran. Ku ni men nag, Qataada mu ne ku ni men axtaa wa daa wa adaa nasiba. Ku ni men, ku ni waxe, ku ni defe, Qataada mu ne kooke axtaa, juum na, juum na ci loolee. Naam, ci pirin gi mu firi biddéew yi, wax ji mu wax ni biddéew yi mën nañ cee tegtale woo xam la fàddu. Wax ji mu wax ni biddéew yi nangam ak sangam bu walis li Yàlla wax, ñetti Yàlla wax ci Alquran, mu ne loolee juumte la, loolee juumte la, wax la goo xamante ni tegu ko ci xam-xam. Loolu la arab tuddee rajmun bil xaybi, mooy wax rek ci ay njort yoo xamante ni dara wér ci. Loole waswasatu cheytaan la, loole aw déngi-déngi la goo xamante ni cheytaane moo koy wof ci xol nit mu koy wax, waaye tegu ko ci benn yoon, benn yoon, benn yoon ci xam-xam. Naam, comme boog juum na ndax li muy wax xamu ci dara, juum na ndax li muy wax tegu ko ci xam-xam, juum na ndax li muy wax, naam, wuteeg nag li Yàlla wax. Waaye yemul foofee, adaa nasibahu, mooy wàllam gi mu waroon am ci diine perte na ko, ndax nag diine moom mënoo ci am dara lu dul ni boo ko tegee ci la Yàlla wax, la yonent bi salawaatu rabbi wa salaamuhu alayhi wa salaamuhu wax. Naam, moo ni wax na loo xamante ni xamu ci dara, te loolee mu wax noonu du ci am benn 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 payoor, day perte rek, ndax dugal na boppam ci loo xamante ni xamu ci tus. Mbokk jullit yi de, wax ji Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yërëm, wax toxal ko jëlee ko ci Qataada. Wax ji, mbokk jullit wi de, li muy tekki mooy ni du dagan benn yoon ci nit ki mu tegtalewoo biddéew yi, ne mun na ci tegtalewoo ba xam lu faddu lu ñëwul. Wax ji li muy tekki it mooy ni du dagan benn yoon ci nit ki li xew ci suuf, diw juddu na, diw falu na, diw folli nañ ko, mu koy askanale biddéew yi. Te nag mbokku jullit ni yonent bi balaa Qataada di wax, yonent bi mu waxoon balaa Qataada di juddu, yonent bi mu waxoon mu ne man boobee góor ak jigéen ñoo ci yam, mag ak ndaw ñoo ci yam, man képp koo xamante ni iqtabasa, jël shubatan min an-nujum, jàng na lenn ci biddéew yi wala jël na ci lenn, kooke na faqat ca dëgg-dëgg na xam ni iqtabasa shubatan min as-sihri, ni jàng na lenn ci njabar. Loolu nag mooy xam-xamu biddéew gi nga xamante ni nee na ñooy ku ko xam mën nga xam lu ñëwul. Loole yonent bi tuddee ko njabar. Te mbokku jullit bi, romboon na fii ni njabar dafa xaraam, ni njabar ka ca tabbi tabbi na ci bokkaale, ne njabar ka ca tabbi génn na ci lislaam. Kon bokk loolee li muy tekki, ki nga xamante ni mu ngi askanale lay xew ci suuf le biddéew yi, ki nga xamante ni nee na mën na seet biddéew yi, xool a xool benn façon yi xool ba mën a xam lay ñëw suba ginnaaw suba, kookee na xam ni benn tabbi na ci njabar, ñaar loolee mu tabbi aw kéeféer la buy summi nit ki ci tabbi ci lislaam. Yal nañ ci Yàlla musal. Yonent bi, mbokk bi, waxoon na démb bala tey di ñëw: inna axwafa ma axaafu ala ummati fi axiri zamaniha. Mu ne li ma gën a ragal ci sama xeet ci seen mujj jamono, mooy ci ñu mujj ci xeet bi, mooy li ma gën a ragal ci ñu mujj ci xeet wi mooy lan? Muy man ak yow, mbokku jullit wi le, du keneen, man la ak yow. Naam, mooy ne yonent bi mu ngi ñuy wax salawatu rabbi wasalaamu alayhi li mu gën a ragal ci man ak yow, ndax ñun ñoo ñëw ci mujjantelu xeet wi de, mooy lan? Mu ne an nujum, an nujum. Li ma gën a ragal ci ñu mujj sama xeet mooy lan? An nujum.
Mooy lan? Mooy biddéew yi. Loolee lu muy tekki mooy aha jàpp jël mbir yi delloo ko ci biddéew yi, jàpp ni la xew biddéew yi ko xewal, wala jàpp ni biddéew yi mën nga ko xoola xoola xool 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 bay wax nit ñi di taaxuraan, di wax nit ñi naan ëllëg ak ginnaaw ëllëg nangam ak sangam muy xew. Mu ne loolu laa gën a ragal sama xeet. Te loolee nag li mu ragaloon démb ak barki démb moom alayhi salaatu wasalaam xew na jon Yàlla tey jii. Ñaata ci ay nit, ñaata ci ay nit ñoo jàpp ni biddéew yi mën nga ko xool, ñii yore ay carnet, ñi yore téere bind ko, ñi yore nangam ak sangam di dessiner, ñi yore seen journal yi bind ay horoscope. Ñaata ci ay nit ñoo jàpp ni biddéew yi mën nga ci xam ba xam ni ah buur de juddu na, waaw naam, ni ah buur de fol dina folleeku nangam ak sangam. Loolee yonent mu ne inna axwafa ma axaafu ala ummati fi axiri zamaniha, li ma gën a ragal ci sama xeet ci seen mujj jamono an nujum mooy biddéew yi, wa takdibun bil qadar, ak lan ñu dem bay weddi li di qadar, ni Yàlla dogal na mbiri, mbiri Yàlla dogalu ko, mbiri day am Yàlla dogalu ko, mbiri nekkul ni ay dogal, dogal amul. Waaw, loolee la tubaab yi tuddee fatalisme, noonu lañ ko tuddee. Ñu jàng école ja topp ci tubaab yi loolee, jàpp ni boo jàppee ni Yàlla dogal na mbiri mooy ni yow fatalisme ngay dem. Ay wax yoo xamante ni wax yoo xamante ni du wax yoo xamante ni war a jug la, te xel yu mu jugee, xelu tubaab ji mu jugee, xel yooyu ku ko xam xam ni xel yu doye di la. Ñooñu hôpital Fann lañ leen waroon yóbbu. I wallahi, i wallahi. Waaye nag jël nañ leen def leen ni ñoom ñooy mufakkiru al umam, ñoom ñooy penseur yu mag yi, xeet yëpp ci seen xalaatin lañu war a dellu te duñu tus. I wallahi, i wallahi. Ke leen xam jàng seen téere, waxuma ngay dégg ay tur, mooy nga toog xam seen téere min alifiha ila yaiha, xam seen téere yu ñu bind ñoom ñëpp laa wax bila istisna, di nga xam ni ñii ñoo gën a doye di ñu doye di. Wallahi alladi la ilaha illa hu walladi rafa samawat, di nga xam ni ñii ñoo gën a doye di ñu doye di. I wallahi, i wallahi, i wallahi, i wallahi. Waaye nag ñu bare bare dañuy dégg nit ñi ne tell rek ñu ne demal, nit ñi yëkkatil nañ leen ay nit ñu topp leen. Voltaire ak Montesquieu ak Rousseau ak na duñu dara yaa xawaan, duñu dara, wallahi alladi la ilaha illa. Te loolee nag, loolee képp koo xamante ni naam Yàlla may na la tawfiq ba nga xam lu ñu bind, waxuma ngay dégg wala gis benn phrase bu ñu wax, mooy nga xam seen téere yi min alifiha ila yaiha, di nga xam ni ñii ñooñu dof yooyu ñuy indi hôpital Fann di leen def ci pencu gi ñuy wax nit ñuy reetaan, ñooñu ñoo li ñuy wax i wallahi moo gën a yenu maana. I wallahi, i wallahi, i wallahi, i wallahi, i wallahi. Yonent bi tekki mu ne wa xayfu ak sultaan, bokk na ci li ma gën a ragal sama xeet mooy lan? Mooy aha tooñu buur yi, mooy ni buur yi nga xamante ni dañuy jiite jullit ñi di leen tooñ, naam noot leen di leen tooñ. Mu ne ñett yi la gën a ragal ci xeetam ci mujjantalu xeet wi moom alayhi salaatu wassalaam. Naam, tafaddal ya walad.
وكره قتادة، قال رحمه الله: وكره قتادة تعلم منازل القمر، ولم يرخص ابن عيينة فيه، ذكره حرب عنهما، ورخص في تعلم المنازل أحمد وإسحاق.
Bokk jullit ñi, romboon na fii nii lii di weer wi dafa am ay manazil, mooy ay wàccuwaay. Romboon na fii mbokk jullit ñi, ñoom ñu ngi tolloog 28. Weer wi da ci wàcc, da ci wàcc noonu ba xëy daa dina buwaat. Fii nag moom Ibn Abdul Wahab dafay indi toxal ak wute gi am ci borom xam-xamu salaf ci lenn ci mbir yi dellu rek ci jàng mbirum biddéew yeeg weer wi, mooy jàng xam-xam gi nga xamante ni day màcc ci biddéew yeeg weer yi. Waaye ban anam la tëree? Mooy jéem a lënkale liñ tuddee rabt, jéem a lënkale taw yeeg ngelaw yeeg yu ni mel ci ak biddéew yi ak wàccuwaay yi nga xamante ni weer wi mu ngi koy am. Ndax loolee yaani Loole dagan na, mooy taw yi ak biddéew ak ngelaw yeeg yi xew nga lënkale koog manazilu alqamar ci li nga tàmba di gis. Masalan nit ki ne biddéew bii de bu fenkee mooy ni noor mu ngi ñëw, biddéew gi bu feeñee mooy ni nawet mu ngi ñëw, biddéew gi bu feeñee mooy ni ay ngelaw day bëri. Waaw, ngelaw yi dina bëri de fan yi. Li tax ndax loole yi nga yàgg koo gis, biddéew gu ni mel nga yàgg a gis bu fenkee rek naam yooyu xew-xew day am. Waaw, waxoon ni biddéew bi moo koy def, waaye da nga ne lii de jamono sangam la, jamono noor la, jamono tàngaay la. Li tax ndax biddéew sangam ñëw na, wala weer bi mu ngi yem fële ci manzil bay la nekk ci wàccuwaay boobe. Ndax loolee dagan na wala daganul, werante am ci. Moom Ibn Abdul Wahab mu toxal ci lenn, ñenn mu toxal ni Harb dafay wax ci téere bu mu bind Masailu Imam Ahmad, dafay toxal foofe werante gi ci nekk. Ñu toxal ci Qataada muy kenn ci taabiin yi, toxal ci Ibnu Uyayna muy Sufyaan Ibnu Uyayna, nekk kenn ci atbaau taabiin, kii jamononteeg Imam Malik. Mook Imam Malik bokk nañu 70 ay sëriñ yoo xamante ni ñoo ko bokk. Kii nekkoon ki ëppoon xam-xam ci waa Makka, comme ni Malik nekkoon ki ëppoon xam-xam ci waa Medina. Kii nekk ci sëriñu al imaamu Shafii, al imam Ahmad ibn Hanbal, Yahya ibn Ma'in, Ali ibn al-Madini, ñii ñëpp ay ndongom lañu. Ñoom ñaar ñooñu di Qataada ak Sufyaan ibn Uyayna, ñoom ñu ne loolee ñoom gisuñu ko, dañ ko sib. Waaw, xam-xam bi lay wax naan biddéew sangam bu génnee rek noor mu ngi ñëw, wala guddi si genn wàll gi dem na, li ci des nangam ak sangam moo ci des. Xam-xam bi lay wax ni weer bi bu tolloo fii mooy ni ñu ngi nangam ak sangam mooy waaj a ñëw. Waaw, ci jamono nangam ak sangam mooy waaj a ñëw. Ñoom ñu ne loolee dañ ko sib. Waaw, li tax ñoom ñu sib loolee ngir rek tëj buntu goo xamante ni boo ko ubbee mën na la yeggal ci leneen loo xamante ni nag dafa xaram, xaram goo xamante ni amul werante. Ragal nañu loolee buñ ko bàyyee ne loolee dagan na de, ni ki mën ngay xool weer wi wala biddéew wi ngir xam ban jamono mooy waaj a dugg, ndax noor la wala nawet la, ndax tàngaay la wala seddaay la, wala guddi si li ca des ndax lu bari la wala tuuti moo ca des. Ñu ne ñoom ñu ragal ni loolee boo ko ubbalee nit ñi, dagalanal ko nit ñi, duñ ci yam, dinañ xaabaabal xaabaabal ba yegg nag ci tanjim al muharram, mooy dinañ dem ba yegg nag ci xam-xamu biddéew gi nga xamante ni moom dafa xaram, mooy comme xam-xam bi nga xamante ni dañoo jàpp ni ñoo ñu ko yore, wala boog ñuy wax ni yore nañ ko, dañoo jàpp ni buñ ko xoolee xam-xam googee da leen di may ñu xam lu du fàddu. Loolee la ñuy bañ, moo tax ñu xaraamal lii. Muy baa bi mu nekk buntu saddu zaraaya. Ndax islam léeg-léeg dina la tere benn mbir ngir lan? Ngir ragal rek bu la ko ubbilee nga xabaabal ba dem feneen, nga xabaabal ba dem feneen. Waaw, loolu la yenn boroom xam-xam yi di wax. Ba ñu njëkkee wax ni misaal la rek ci yenn dëkk yi nga xamante ni seeni jigéen dañoo aadawoo di muuru, ndax muy lislaam goo xamante ni ñu jëlee ko ci yonant bi, ñoom ñuy muuru muuru ba jigéen ñi dañuy muuru ba seen cër yi duñu feeñ. Waaw, nekkul dëkk yoo xamante ni jigéen ñi dañuy wuññeeku, déedéet, dañuy muuru, ndax loole la leen lislaam jàngal. Ba lii di pantalon yi nga xamante ni jigéen ñi koy sol, ba mu njëkkee rot ci dëkk yooyu, seen jigéen di laaj seen yenn ci seen borom xam-xam yi, ndax jigéenu suñu waa dëkk yi nga xamante dañ leen xamee muuru ba dara du feeñ seen cër, mën nañ sol pantalon yooyo ci biir, teg ci abaaye bu gudd, muy yére yu ñuy sol yu ñuul yooyo gudd ba pantalon yooyo du feeñ, waaye day nekk ci biir rek. Ñu ne ndax ngelaw gi bu amee léeg-léeg, bu seen abaaye yooyo naawee, kenn du mën a gis seeni cër, pantalon yooyu rek la ñuy gis. Ñenn ci borom xam-xam yi nekk ci dëkk yooyu, Yàlla may leen ñu muus yeewu, ndax borom xam-xam dafay yeewu, borom xam-xam dafay yeewu. Ñu bare bare bu ñuy wax ci diine dañuy xool rek tey ji, wala ñu ne dañuy xool nusuus yi nii rek. Dafa am lu ñu tuddee al maalaat, mbiri fu mu mën a yóbbu nit ñi, ak yu bare bare yu ñu war a xool ci fatwa ak wax. Moo tax wax ci diine yombul, wax ci diine yombul.
Du da ngay gis benn nas rek nga ne naan benn texte rek, alquran, ay alquran, hadith, nga ne dangay dafa am ay mbir yu bare bare yoo xamante ni comme lu tubaab di wax, da nga ko war a convoquer, da nga ko war a indi, xool maqasidu sharia, mada taxqiq maqsad al maqsad al shar'i. Lii bu ma ko waxee lan lay réaliser ci sharia, lu mu bëgg ci mbir yi, al maalaat ak yu bare bare bare. Ala kulli haal, boroom xam-xam yooyu Yàlla may leen nag, ñenn ci ñoom Yàlla may leen yeewu, ñoom ñu ne déedéet, gisuñu loolu. Waaw, loolu dina la xaw a jaaxal. Waaw, pantalon bi mu ngi ci biir feeñul, abaaye gi moom lay sol, mu daal di wàcc ba ci suuf, dara du feeñ ci yaramam. Li tax ñu ne pantalon bi ci biir daganu, wala boog gisuñu ñu koy jaay wala jigéen ñi di ko sol, ndax ñoom ragal nañu. Kenn ci ñoom wax ni ragal nañu ñu dem a dem ba jëmmi jamono seytaane jigéen gi ko sol mu nekk ci biir feeñul, abaay mu nekk ci kaw, kenn gisul pantalon bi, seytaane mën ko di ko jeex-jeexal, di ko jeex-jeexal, naan ko woneel pantalon bi, woneel pantalon bi, woneel pantalon bi, ba noonu la koy def, noonu la koy def, ba ëllëg ci biir ñu am ñoo xamante ni dañuy dem ba nag daal di génne pantalon bi. Yàlla xam na ni boroom xam-xam boobee loolee mu doon ragal, boroom xam-xam boobee loolee mu doon ragal dem na ba am i wallahi dem nañu ba gis ci commencement bi loo xamante ni ñun ñii di wax ak yow gis nañ ko suñuy bët. Jigéen ci dëkk yooyoo day dox, abaye bi nekk ci su kenn gisul pantalon bi, waaye seytaane da koy mën ba lafu abaye bi da koy yëkkati pour ñu gis yeel wi, pantalon yeel bi. Ñuy dem di dem di dem ba ñenn ñi abaye gi ñu sol naam bouton yi nekk ci kanam nii lay ubbi nag léegi, ubbi ko, ubbi ko ba ngay gis pantalon bi ak yeneen ak yeneen. Waaw, ñii nag ñu ne ragal nañu ëllëg bu ñu ubbilee nit ñi ne leen ah mën ngeen xool biddéew yi pour xam ban jamono la ñu nekk, ndax noor ak nawet, guddi si ñaata moo ci daw, ñaata moo ci des. Loolee ëpp yóbbu leen, yóbbu leen ba ñu wëppal ba xaabaabal ba yegg nag ci loo xamante ni dafay xaraam, ñu ne dañ ko si. Am ci ñeneen ci borom xam-xam yi ku mel ni imam Ahmad ak Ishaq ibn Rahaway ak ñeneen sax ñu ne dagan na. Xar ba boobee dafay laaj imam Ahmad ne ko ar-rajul yata'allamu manazil al-qamar, mu ne falam yara bihi ba'san. Mu ne dama laaj imam Ahmad ndax nit ki mu nga jàng wàccuwaay yi nga xamante ni weer wi am na ko, ne ah mu ngi yegg fële, te bu yeggee fële nangam ak sangam, ñu ngi ci ah jamono sangam, ñu ngi ci nangam ak sangam, ndax loolee mën nga ko, mën nañ ko jàng. Imam Ahmed mu ne, imam Ahmed ne loolee dara nekku ci. Mu ne it wa saatu Ishaq an ar-rajul yata'allam manazil al-qamar qala arju an la yakuna bihi ba's. Mu ne ma laajaat Ishaq di boroom xam-xam gu mag ci di sëriñu Buxaari, moom it ma ne ko ah waa joo xamante ni dafay jàng tollu wàccuwaayu weer wi, dañ koy jàng ngir xam guddi si ñaata moo ci des, ngir mën a xam ndax ñu ngi ci nawet, ñu ngi ci noor, nangam ak sangam. Moom it mu ne jàpp ah maa ngi yaakaar ne loolee dara nekku ci. Mu ne ñoom ñu daganal ko. Lii nag mooy wax ju gën a wér, te mbooloom ci borom xam-xam yi lii lañu gis ne dagan na nga jàng ko, ku mel ni Ibn Taymiya, Ibn Qayyim, Ibn Rajab, ndax loolee yëpp day dugg rek wa bin najmi hum yahtadun, wa bin najmi hum yahtadun, day dugg ci loolee rek, mooy gindeeku ci biddéew yi. Waaw, naam, xam naa mu ngi gudd, bëggoon nañu jeexal buntu wi, waaye ngir bañ a tee nit ñi, ndax nit ñi dañuy liggéey, xam naa ñu yem fii ba ëllëg. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp loo xamante ni jub na fi mu nekk lu dëppok alquran ak sunna, waaye lépp lu fi jub mu nekk Yàlla rek moo tax. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dimbale ñu ba ñu nekkal tawxid koo xamante ni ci suñu xol, suñu jëmm, suñuy wax, suñuy jëf, tawxid koo xamante ni dara du am lu ci rax, bu mat sëkk sëkk sëkk, bu koy bu mu gërëm moom borom bi subhanahu wa taala. Ñu koy ñaan mu dundal ñu tawxid, rey ñu ci tawxid, dekkil ñu ñaan ak yonant bi alayhi salatu wassalaam ak mboolem yonant yu ko jiitu ak saxaabaam yeeg mboolem ñu wuyu woon yonant yi gëm leen ci loole nekkoon ci li ñu woote woon. Ñu koy ñaan moom borom bi subhanahu wa taala suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu ak mboolem jullit yi nekk barsax, yal na leen Yàlla yërëm, yawi seeni ba mel daa di si sambartal ay xewalam moom borom bi subhanahu wa taala. Ñu ngi ñaan moom borom bi subhanahu wa taala suñu dëkk wi di Sénégal, Yàlla def ko muy dëkku jàmm, dëkku koom, dëkku ragal Yàlla, dëkku sant Yàlla, dëkk goo xamante ni li ñuy tuddee mazahiru shirki mooy mandarga yi wone Bokkaale yooyu yëpp, Yàlla raxas ko ci suñu dëkk woowee mu set wicc ci lu ni mel. Koy ñaan mu nekk dëkk woo xamante ni lii di bida, lii di jaamu Yàlla ci beneen yoon woo xamante ni utee nag yoonu yonante bi alayhi salaatu salaam, Yàlla def ba mu dakk ci dëkk wale bo dëkk woowee. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ci turam yu màgg yi ak melokaanam yu mu caay bi, ñu koy ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala mu def Sénégal dëkku tawxiid, mu def fa ay borom xam-xam yu bare bare, ay góor ak i jigéen yoo xamante ni da leen may ñu géeju ci Alquran ak sunna, waaye am déggin goo xamante ni bu mucc ayib la ci Alquran ak sunna, muy dégginu saxaaba yi ak ñi toppoon seeni tànk. Ñu koy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñi mu teg ci kanamu réew mi, mu def may leen tawfiq, dimbali leen ci lay ñu soobu, yombalal leen ko ba mu antu ci nu anam gi nga xamante ni moom la gërëm moom borom bi subhaanahu wa taala, muy anam gi nga xamante ni amul lenn loo xamante ni l'islam da koy ŋàññi, waaye mu nekk njëriñu askan wi de. Ya hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bi dinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.